Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 11 ci weeru Tabaski ci atum 1443 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 11 ci weeru juillet ci atum 2022. 11 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Kon tey ci altine ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Ñaanuk bis bi: Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Muy kàbbar yi nga xam ne moom la ñuy def ci bis yi nu nekk. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bisi tasriq yi, te mooy 11 ak 12 ak 13 ci weeru Tabaski, bisi lekk lañu ak naan ak tudd Yàlla. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ayaamu tasriqi ayaamu aklin wa surbin wa dikrin lillah. Rawaahu Muslim. Kon bu ko defee, bisu Tabaski bi, ginnaaw boo jullee tisbaar ba noppi ci ngay tàmbali kàbbar yi, muy di wax: allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illallah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd, ba ca bisub ñeenteel ba, boo jullee suba ba noppi. Boo ko defee mu jeex. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 33 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 40 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 40 simili, timis 7 waxtu wu tegal 39 simili, gee 8 waxtu wu tegal 51 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 48 simili, di so 7 waxtu wu tegal 36 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.